Mu mel ni lu tolloog semaine ñu ngi ci liggéey bi. Aziz la, Femme Aziz bu Dakar, ñoom ñoo ñu joxoon somme. Ñoom tamit, ñun tamit biñ ñëwee fii, ñu dajale suñu somme lépp ci Aziz, ñu boole ko mu nekk somme. Ñu commencé ko ci ndigalu Serigne Fallou Galas Xuma, suñu président, ñu dooleel ñu, jàppale ñu, parce que doole jigéen góor doo rey saxaar raay. Ñun mënuñoo dem sans góor ñi, góor ñi mënuñoo dem sans ñun. Léegi nag ñun ñuy door rek commencé, kenn ku ci nekk jéem sa kemtilaay kàttan, ndax xam nga ne mbooloo soo ko bëggee séddalee te du mat. Ñi ànd ak yar ak teggin, te fii nga ñii nga gis ñu toog ñi, ñenn ñi am nañ, ñi ci des amuñu. Mais ñenn ñi am ak ñenn ñi amul ñëpp, kenn ku nekk ànd nga ak sa ngor, sol sa yére bu weex, ñëw jàppale ñu, dooleel ñu. Kon dañu xam ne ñun ku ñu yëkkati woon tey jox ñu 100 million, ñu liggéey ci ci kàttanu suñu borom te delloo la ko. Ñu ngi tàllal suñu loxo góor ñi, di tàllal suñu loxo ñëpp. Képp koo xam ne mën nga ñoo dooleel, mën ñoo jàppale, xamal ni Femme Brave yaa ngi ñàkk tedd la ñuy dundee. 8 heures la ñuy génnee seen kër, 8 heures la ñuy delloowaat seen biir kër, 24 heures sur 24. Kenn du ci sàcc, kenn du ci may, barke Seexul Xadiim. Dañ leen koy jox nag financement boo xam ne sans intérêt, parce que banque yi ñoo leen di bëgg a rey, ñu yërëm leen. Aziz nee na ñëw leen ma jàppale leen, jox leen financement yoo xamante ni du am intérêt. Kon financement sans intérêt fii rek la njëkkee, fii lay mujjee, fii nga koy njëkk a déggee, fii nga koy mujjee déggee. Ni muy demee mooy dañ leen di jox somme boo xamante ni nañ ci liggéey 4 mois, chaque fin du mois ñu xaaj ko ñeenti xaaj, ñoo joxe benn xaaj bi pour mu oyof ci ñoom, ndax buñ koy delloo du diis. Dugg rek da nga koo xamut de, te yeex a dugg ji ngay jooy, waaye lii commencement la. Xam naa ne képp ko xam lan mooy njariñul Aziz dangay daw ñëw. Jigéen ñi tamit nag fa tubaarkala sonn nañ ci te jàmbaar lañ. Man miy bind carte membre yi, xam naa ne bëgg nañ ku leen jàppale, bëgg nañ ku leen dimbali. Aziz nag dafay nekk pour ñëpp. Tablier la commencé di ko wax ba ambulant, borom magasin, xàmmeewul bitigu mbagg, ñëpp la yemale, amul kii ak kaa, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Waaw, li ñu dajale mooy ñun jigéeni Aziz ñoo àndandoo ci association bu ñuy wax Association de commerçants industriels Sénégal. Mu lëkkale bépp nit boo xamante yaa ngi yëngu ci jënd ak jaay, mu tàmbalee ci ñi ambulant ba ci tablier ba ci borom boutique yi, ñëpp ñu àndandoo def benn say ngir mbooloo mooy doole. Li ko sabab na mooy xeex intérêt commerce ba nga xam ne kenn du mën a jógee fee ñëw teg ñu ay sart yoo xamante ne ni duñ ko man. Loolu moo tax Aziz jóg. Li ñu soxla mooy ku ñu dooleel rek, ndax li tax suñ teewaay tey fii mooy ñi ci kaw tàllal loxo ñi suuf pour ñu fekk leen ci kaw, mooy dimbale suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tablier yi, ñu dajale suñuy koom-koom, jàppale leen ko, financé leen ko sans intérêt. Ñu ciy woo nag directeur général de la DER, muy Aïda Mbodj, moom mi nga xam ne moo jiite DER bi. Ñu ngi koy tàllal loxo, bëgg mu jàppale jigéen ñi, rawatina jigéen ñi Sénégal, jigéen ñi Touba. Ñu am jom lañ, ñu nangoo liggéey te ku leen lebal ñu fay. Ñu ngi koy tàllal loxo mu jàppale jigéen ñi, lebal leen ñu liggéey fay.
Maay secrétaire général Femme Assise. Liggéey bi yomb na, yombul, mais boo seetloo li tax ñu dugg ci nii pour def ko, jigéenu Touba dañaa nangoo liggéey te nit ñi di leen utiliser ci loo xamante ne bi dafa métti, mu doon loo xamante ne bi réussir yow dong du réussir, da ngay réussir, réussir na ñeneen. Looloo tax ñu def lii, mais defuñ ko ngir intérêt personnel. Dañaa bëgg comme ça niñ leen di utiliser ci wàllum wóoyum gerte meek ñu dem ci naaj bi toog fa ba amee tension yi monté te duñ fa wàccee lu dul ndeysaan ay 1000 francs, 2000. Loolu la ñuy xeex ñun, ndax buñ sañoon dañuy bokk ci ñuy dimbalante, ndax Touba gi dafa doon ci dëkk yi nga xam ne moo gën a évoluer ci Sénégal.
Mais ñu ngi ñuy jàppale bu baax. Ñun waa Assise Touba gis nañ ci suñ bopp, ndax ñun waa Touba nekkuñ ci lu dul ndigalal sëriñ bi ak góorgóorlu. Buñ xëyee fajar la ñu jóge suñ kër, ndekk di góorgóorlu, lu ñu am rek pour yóbbu ko ca njaboot ga, jàppale ci suñu njaboot ak suñu borom kër ak suñ xalifa général bi, di gën a góorgóorlu bu baax. Kon ku ne la kaay ma jàppale la, jox la financement te teguma ci intérêt, dañ leen di sant bu baax, di góorgóorlu bu baax, di ñuy wax luñ mën ren yal nañ mën déwén lu ko ëpp. Tey wax ñun ñi nag nañ gën a góorgóorlu bu baax, xam ne kaay ñu ànd yombut, kaay ñu liggéey yombut, te koo ci gis nag ñu ngi góorgóorlu luñ mën ak luñ mënut. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax, nit ñu ko joxe ñu joxewaat ko ci jàmm, ñu joxaat ko suñuy morom. Ñu dem bañ naan bañ koy commencé kat ay 100 000 la woon, mu dem bay ay millions yi millions, ndax soxna Asu Gaawaan mi ñu boot sonn na ci torop, toogut tàyyiwut, day soññee di ci góorgóorlu ba ci soxna Naar Sekk mi. Soxla woon nañ ko, ndax ni ñuy wax ndimbal na ca fekk loxol borom, ndax ki la fekk ngay dox mu ne la kaay ma yóbbaale la, kooku bëgg na nga dem. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, gën a góorgóorlu rek, gën a nekk ci suñu liggéey rek pour ma gën a góorgóorlu rek ca kanam, gën a dox rek. Nee nañ nuñ ko ci wax, ambila boo gis magasin moo ne ci xolam.
Dañuy bëgg di góorgóorlu bay dem ay Dubaay ak fu ñu séentu suñ moromi jigéen ñi rek, fas yéene nañ faa egg.